Lii tàccu leen lii, tàccu leen lii, tàccu leen lii, tàccu leen lii, tey mu neex a neex. Ku ci bëgg sa yaay, tàccu sa loxo. Ani aawo yi, ani aawo yi, ani aawo yi, ani aawo yi, eh, ku sa yaay di aawo, ajal, ajal, ku sa yaay di ay waay, tàccu leen lii, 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 tey mu neex a neex. Ku ci bëgg sa yaay, tàccu sa loxo. Ani aawo yi, ani aawo yi, ani aawo yi, ani aawo yi, eh, ku sa yaay di aawo, ajal, ajal, ku sa yaay di ay waay, tàccu leen lii, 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 tey mu neex a neex. Ku ci bëgg sa yaay, tàccu sa loxo. Ani aawo yi, ani aawo yi, ani aawo yi, ani aawo yi, eh, ku sa yaay di aawo, ajal, ajal, ku sa yaay di ay waay, tàccu leen lii, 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 tey mu neex a neex. Ku ci bëgg sa yaay, tàccu sa loxo. Ani aawo yi, ani aawo yi, ani aawo yi, ani aawo yi, eh, ku sa yaay di aawo, ajal, ajal, ku sa yaay di ay waay, tàccu leen lii, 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 tey mu neex a neex. Ku ci bëgg sa yaay, tàccu sa loxo. Ani aawo yi, ani aawo yi, ani aawo yi, ani aawo yi, eh, ku sa yaay di aawo, ajal, ajal, ku sa yaay di ay waay, tàccu leen lii, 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 tey mu neex a neex. Ku ci bëgg sa yaay, tàccu sa loxo. Ani aawo yi, ani aawo yi, ani aawo yi, ani aawo yi, eh, ku sa yaay di aawo, ajal, ajal, ku sa yaay di ay waay, tàccu leen lii, tàccu leen lii, tàccu leen lii, tàccu leen lii, tàccu leen lii. Ay waay, tàccu leen lii, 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 tey mu neex a neex. Ku ci bëgg sa yaay, tàccu sa loxo. Ani aawo yi, ani aawo yi, ani aawo yi, ani aawo yi, eh, ku sa yaay di aawo, ajal, ajal, ku sa yaay di ay waay, tàccu leen lii, tàccu leen lii.
Asalaamaaleykum àdduna wërngël këpp. Ah, mën naa ne rek bonjour wala bonsoir, chers téléspectateurs. Na fekk rek waxtu bi fu mu leen mën ci fekk rek, ñu leen di nuyu, di leen ziar, di leen delloo njukkal saa su ne. Ba tax na rek seen émission Rismon Djizz, nee naa leen lundi lay am, mardi, mercredi, fii ci TFM en direct. Ñu leen di béggee, di leen ziar, di leen delloo njukkal bu baax a baax. Ba tax na nag may doxantu rek ci hôpital yi, di ñaanal Yàlla ñi tëdd ci kër docteur yi, yàlla na Yàlla fëgg seeni bopp ba ñu mën a jug doxiwaat seeni soxla ci barke Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye dem rek ci kaso yi, ñi caabi féete ginnaaw, yàlla na leen fa Yàlla génnee te ngeen bañ a def leen fay delloo ci barke Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. May nuyu bu baax a baax 14 régions yu wër Sénégal wërngal këpp yëpp, nga xam ne suñu télé bii di TFM di fa yegg, ngeen ñuy suivre en direct ak un peu partout dans le monde. Fépp foo xam ne TFM da nga fa yegg rek, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Suñu mbokku gambien yi, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, waaye di nuyu waa diaspora bi. Nee naa leen fépp foo xamante ni rek da ngeen di am TFM, rawatina ñi koy suivre aussi ci internet bi, suñu page Facebook yi ak Instagram bi ak YouTube, yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen delloo njukkal. Waaye du ma fàtte mukk Tamba mi ma jógee. Mbaden bamanankkan fɔlaw n'a ka mɛlaw, n b'aw bɛɛ fo la. Mɔgɔ o mɔgɔ n'i bɛ Tamba nin waxtu in na, i bɛ kan ka n lajɛ TFM la, n bɛ kan k'i fo, k'i waleɲuman dɔn, k'i remercier. Donc maa ngi nuyu ñëpp, di leen wax rek ni ma def nii rek comme d'hab rek, lundi, mardi ba mercredi moom laa àndal, Baye Modou Kane Masata ak Masayer Ndaak. Baye Modou Kane a def nii rek, nee naa leen mu ngi fële ca Masalikul Jinaan, waaye mu nga Cambérène. Balaa maa pare rek naa leen jox numéro bu baax bi ngeen ciy woote, mu defante ak yéen xeetu baax baax yi. Dañuy seeti waa régie, ñu jox ñu benn clip, ñu ambiance, ndax Rismon Djizz ambiance kese la, dara du doy.
Ay waay, tàccu leen lii, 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 tey mu neex a neex. Ku ci bëgg sa yaay, tàccu sa
Mu bambara bu tegee bambara war na u can can. Mu nekk rek Fatim Diabaté, ñu koy nuyu, di ko ziar, di ko béggee bu baax a baax, mu nekk fële ca Mali. Dañ fay jaaree rek mayaat leen beneen musique mandeng, mais bi yoon damay dem ba Guinée seeti Jeli Kaba Bintu a fole a fole. Ah, ma koy may waa Tambacounda yi, waaye di ko may képp koo xam ne malien nga, nga nekk biir Sénégal.
Wala ngay Guinéen nekk biir Sénégal, ñu ngi la koy béggee di la ziyaare, rawatina waa Tambacounda yëpp, maa ngi leen koy béggee. Ñu seeti waa régie rek, ñu jox ñu Jeli Kaba.
Succès munu na. Siɲɔ jugulu ko kate bɛ na. Teri jugulu ko kate bɛ na de. Ko ko laban ta tɛ de. A don san kelen, san fila, san saba, san yirika jan ne tɛ. An ye ɲɔgɔn kɔ doma k'i to la. Mande kalu ko, ko mɔgɔ fila minnu ye sula ko la sinero, olu le ka daba kurunen don diya lɔ. Alu kelen. Bi mɔ ma ko sɔrɔ kanu min na danɔ kan kolu ye wuli tiɲɛna bi i ma bi mɔgɔ ma ɲi. A fɔlɛ, a fɔlɛ, a fɔlɛ, a fɔlɛ, febiri a fɔlɛ, u ma fɔlɛ kolo. Ndiyara mɔɲɛ, madiya mɔɲɛ. Ni ndiyara ndiya na kɛɲɛ, ça me suffit. Mɔgɔ kumara n fɛ, mɔgɔ ma kuma n fɛ. Ndiyana mɔgɔ ba kuma n fɛ, ça me suffit. Mɔgɔ yɛlɛra n na, mɔgɔ ma yɛlɛ n na. Yeah, ndiyana mɔgɔ ba yɛlɛ n na, ça me suffit.
Moo nekkoon rek Jeli Kaba Bintu, mbaden Lagine kalu ɲal be fo la, ali ye waati men na, ali ye n lajɛ la Lagine Conakry, ali ye fan susu, ɲal be fo la, kal be wale ɲuman dɔn. Jeli Kaba Bintu, a fole, a fole. Ma koy béggee bu baax a baax képp koo xamante ni rek ressortissant guinéen nga, nga nekk biir Sénégal. Nee naa leen Rismon Djizz la, 16 heures ba 17 heures et demie, lundi, mardi, mercredi. Waaye nag ci kanam tuuti dinañ am ay invités yoo xam ne dinañ ñëw bokk ak ñoom plateau bi, ñu ambiance, bongo yeeg sabar yi ñoom seen, ñu def ay yëf mënta ñàkk, ñu waxtaanee ko rek, ràmbal ko ba ci suuf rek. Waaye balaa caa dañuy seetiwaat rek waa régie, ñu mayaat leen beneen clip, ñu ambiance andoo le temps rek Omar di yegg si ak invité yi fii wàcc ba 0 degré.
A baax papa ji di la bëggee, di bëggee waa Kepp sa bande yëpp. Fa lay jaaree rek daal di nuyu rek un jeune une solution, muy sama papa ji Mamadou Yatta Saay, di ko nuyu bu baax a baax, waaye di nuyuwaale Cheikh papa. Papa, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Mamadou Yatta Saay, baayu Cheikh Yatta Saay, di ko ziar bu baax a baax. Borom nee naa la benn jeune bu ne ma def ci pexe, di ko ziar bu baax a baax. Waaye sama xel day daal di dem rek ñoom Lotis Mbàkke, waaye nee na Prestige fële ca États-Unis, sama xarit boobu nga xam ne Kéba rek la bëgg, ma ko koy béggee bu baax a baax, di ko ziar. Waaye di nuyuwaale sama waa kër, ah ñoom Thiané ki ma make up. Thiané, merci beaucoup ma chérie, kontaan naa. Doom Zé Aram Abia, sama yaay ji Rose, maman Rose, ñëpp maa ngi leen di ziar, di leen nuyu, waa kër ga, waa salon ba, ñëpp di leen béggee, am contentement. Waaye du ma fàtte Baye Modou, waa atelier ba nekk Masalikul Jinaan, ñu neex a ngi noonu. Waa atelier Baye Modou kan, nee naa la lundi, mardi ba mercredi moom laa àndal masataak mayer ndak meewlu meewlu bi mu nga fële ca Cambérène, waaye mu nga fële ca Masalikul Jinaan. Da ngeen di daal di woote rek jot ko, mu defanteeg yéen yu baax a baax. Xam ngeen ne sama bleu nee na mu dëgg neexul. Léegi nag du yàgg tuuti rek invité yi ñëw yéeg. Damay daal di bàyyi rek Khadija, waa régie, ñu jox ñu beneen clip rek, invité yi daal di ñëw yéeg rek, ñu toog ñu waxtaane ko, ñu ambiance ko mag yéen ak Omar. Dara du yomb, bongo yeeg ñoom seen. Damaa am envie déglu ay bongo, ay tamak, ay yëf. Mënta ñàkk wala mënta ñàkk de, lépp ci Rismon Djizz bi. Waaw, kon baax na, nañ seeti waa régie ñu jox ñu beneen clip, ñu ñëwaat léegi léegi. Ziare bu baax a baax, daanaka moo tax ba ñëpp xamee clip bi. Waaye damay duggal Assane Ndiaye rek, le temps invité yi yegg si nii, ñu ngi nekk mise en place, ñu yegg si, ñu def ay yëf, ñu duggal Assane Ndiaye. Nee naa leen Rismon Djizz mercredi dañuy détendre, dañuy wàccee tension yi, wàccee yëf yi, ñu ambiance ko, rambal ko ba mu wàcc ba ci suufa suufa suuf, def ay yëf rek. Assane Ndiaye mën naa dugg mu woy woy wu rëy wa Papa Thione woyoon, ndeysaan, Yàlla suuf oyof ci kawam, mu woy, mu jëlaat woy wa, mu woy ko nag, ndeysaan, bàyyi ñoom Benjamin, ah sama waa ji mbay si, sama xarit bi ak sama yaay ji, ah sama yaay ji sekk sekk, macha Allah, kontaan naa. Seen yaay ju baax ji nga xam ne man rek la bëgg, man rek la mère bi bëgg. Kontaan naa yaay, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Nañ seeti Assane Ndiaye, ñu daal di ñëwaat léegi, invité yéeg.
Bu ma ko nee jugal mu jug Masamba Njaay. Ah. Goro ci man di bàyyi ci man, bu ma ko nee jugal mu jug Masamba Njaay. Waaw waaw. Goro ci man di bàyyi ci man, bu ma ko nee jugal mu jug Masamba Njaay. Waaw waaw. Oo sama xarit ba nga ñëw.
Waaw kay nag, ni ma leen ko waxee rek, mooy Assane Ndiaye mu woy woy wu mag ba Thione Seck woyoon xaritam wa ndeysaan, muy Mass Ndiaye, mu nga fële ca Nioro. Yàlla na suuf oyof seen kaw ñoom ñaar ñëpp ci barki Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ama naka mu?
Maa ngi fi, yaa ngi ci Sant bu wér.
Yaa ngi ci jàmm? Naka waar?
Sant nii rek.
Sa gan yi yegg si nañ?
Yegg si nañu.
Waaw, kon ma bàyyi la nga nuyoo.
Ñu ngi nuyu tous les téléspectateurs de la Télévision Futurs Médias. Fu waaye mën a nekk rek, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax baax, di la ñaanal kendal ak jàmm. Tey nag, comme ni nga ko waxee, am nañu ñaari invité. Kenn ki sët la, doom la, turandoo la ci Mangone Ndiaye. Ñu gën ko xam ci Ali Mangone Ndiaye. Waaye balaa ñu koy bàyyi muy nuyoo, dañuy nuyu les détenus ñu nekk ci prison yi, suñu borom may leen liberté ba ñu dellu siwaat.
Amiin.
Ñi tëdd ci lalu hôpitaux yi tamit, suñu borom fëgg seen bopp, parce que nag ñi ngi ci mois d'octobre. Ku wax mois d'octobre ci Sénégal, dañuy am habitude di ko fêter, octobre rose, di ñaanal ñi nga xamante ne ni ñoom ñooy jigéen yi am cancer, Yàlla saafara leen, may leen wér, mu yem fi, parce que nag bëri na ay jigéen yuy souffrir ak ndax feebar boobu te metti na torop.
Octobre rose. Amiin. Allahumma amiin.
Ali Mangone di koo xamante ne ndaanaan la, di yëngu ci aar. Ñu indi ko tey pour découvrir lu bari ci Ali Mangone. Ñu bàyyi ko mu nuyoo bu ko defee.
Waaw, kon Ali Mangone, bismillah, na nga def?
Maa ngi fi.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm.
Ah, macha Allah, sant Yàlla.
Alhamdulilah.
Ñu ngi lay dalal bu baax a baax ci biir Rismon Djizz.
Micro bi, Ali.
Waaw, donc téye nii rek, téye ko rek.
Bon, maa ngi nuyu Sénégal gi yëpp. Di leen nuyu yéen waa Miroir Rismon Djizz fii si cosaan. Ah, di leen nuyu yow Sista Alima.
Fay naa la.
Di nuyu Omaro, di rafetlu émission bi rek. Di ko rafetlu bu baax, di ko suivre tam. Di ko suivre, mu nekk émission bi nga xamante ni Sénégal, yaakaar naa ne ñu bëri instant yi ñu ngi toog ci télé yi, jàkkaarloog télé yi.
Dëgg la.
Alima, yow da nga neex, da nga neex waa Sénégal.
Ndeysaan, merci.
Et puis da nga am feeling.
Merci beaucoup.
Et puis say sa salañ salañ dafa saf nit ñi.
Maa la wax li loolu de information.
Vraiment, vraiment saf ma man Ali Mangone Ndiaye.
Man mii maa ko def.
Non, non, yow sa bopp yow doyoo bay des.
Déedéet.
Yow Sista Alima, maa la wax loolu, doyoo bay des.
Dëgg la, kontaan nañu. Donc buñ ne Ali Mangone, kan mooy Ali Mangone?
Waa Ali Mangone nag day doomu Mangone Ndiaye. Day doomu Mangone Ndiaye, maanaam tegu ci ay tànk yi Mangone Ndiaye tegoon tànkam. Fas yéene ko. Yàlla nag, Sista Alima moo xam li muy def. Waaye de am na lu ma Mangone Ndiaye dénkoon, te yaakaar naa ne loolu nag toll naa ci jamono ji nga xamante ne war naa ko wan adduna bi.
Ay ca won ñu ci.
Am na lu mu def jagleel ko borom kër gi ci wayam. Mu koy way. Mu mun ko wayaat
loolu. Indil ma affaire boobu.
Dama lay bàyyi nga way ko.
Wala nii rek àddina ñu lay déglu.
ñu
Guddee masa guddee ci ngay mën a gonto, masa guddee, masa guddee yaa yee xaaleel réew mi nii laa ko bëggee. Waaw, bisimilaay may del di door dellu sàkku ñaan te ñangul Yàlla mu nangul ñu lun ko ñaan. Seytaane dina yàqi xel, di soppi xalaat, di féewali àndandoo, Yàlla bu mu ñu laal yaa yee xaaleel réew mi nii laa ko bëggee. Waaw, ginnaaw ati ñu tooy ati aqru zaman, nañu moytu ndiku lu bon tey def lu baax. Suñu bëggee suñu réew mi naat, dañoo war a booloo.
Tekkit fu waay mën na ne sañ caa xalaat lu baax Yuusu yee xaaleel réew mi nii laa ko bëggee. Waaw, xam nga bii sax maanaam dama yor bongo bi sax. Mais kon moo mën a tegu ci temps bi sax.
Dëgg la. Dëgg la.
Ndeysaan, teg ko fi ko papa yu tegoon.
Macha Allah.
Ndeysaan, ak mun a way.
Macha Allah, baat baa ngi fi donc Omar.
Ndeysaan.
Alima Ngoné, sa début bi ngay nekk xale.
Waaw.
Foo xalewee ak ay way nu mu la dukkee?
Ni ma duggee, waaw. Waa, xam nga nag Omaro, ay woy nag yaakaar naa ne dafa nekk ci man dong.
Da nga ko doon.
Woy jànguma ko. Woy dafa nekk loo xam ne ci man sama habitude la woon.
Ñaataan nga commencé way?
Bon, mën naa ne si laa jàngee wax.
Ci nga
Ci woy laa jàngee wax, ci woy. Am na benn woy bu Papa Thione doon woy naan àdduna bett na ma duniyaa safateur national. Lii may wax nii, suma cousine yi ñu ngi may déglu, xam nañu Aly Ngouille Ndiaye wax li muy wax nii. Ci laa jàngee wax, dañ ma daan wër ma di ko woy. Àdduna bett na ma, Papa Thione, yàlla na ko Yàlla yërëm.
Amiin.
Suuf ci kawam.
Amiin yaa rabbi.
Di jaale Wally Seck, suma rakk ji, maa ngi koy jaale, di ko jaale maanaam àdduna bi yëpp.
Ndeysaan.
Sama système, yàlla na ko Yàlla yërëm.
Amiin.
Waaw.
Amiin yaa rabbi.
Maanaam yaakaar naa ne way dama ko Waaw, dama ko doon.
Donn.
Nekk na li nga xamante ni maanaam sama habitude la, dama ko doon def ci bi ma nekkee xale.
Bi nga nekkee xale ba léegi nga daan def ci woy nga jàngee wax. Et tout, am nga album boo génn wala single wala ci ay yoon nga nekk et tout?
Ci yoon laa nekk Ni nag maa ngi nekk ci liggéey boo xam bi nga xamante ni maa ngi ci doon waxtaan sax DJ nii.
ñu mën a xam.
Bon, instant bii nii maa ngi defar li nga xamante ni war naa ko jox waa Sénégal ak waa àdduna.
Incha Allah.
Sista Alima.
Ok, am na daal ci projet boo nekk nii di ko waaj nii.
Projet bu ma nekk nii, bon, am na sax, bon, producteur bi ma doon waxal démb rek. Bu ma doon woo ñuy wax. Mais yaakaar naa ne kooku man ak moom dinañ jubóo.
Yàlla baax na, yàlla na ko Yàlla mottali si barki Yonent bi.
Amiin. Sista, xam naa ne yow sax.
Yàlla baax na, incha Allah.
Dama la fàtte, dama la.
Merci beaucoup, c'est gentil.
Dinaa la jël.
Incha Allah.
Ok.
Incha Allah. Kon lan ngay tàggatoo rek ak ñi lay seetaan, ñu am mbégte ak contentement, wax dëgg Yàlla, dalal la ci suñu biir émission.
Dëgg la, dëgg la.
Di ñaan rek Yàlla def jàmm ak xéwal ak yeneen i mbir yoo xamante ni yaa ngi ci rek, Yàlla sotti lépp ci barki Yonent bi.
Oui, merci Sista Alima, yow it bon, vraiment ku baax nga.
Àddina amul solo, ñoo ko bokk.
Oui, ku baax nga, bon, ku ñàkk ñaan nga. Maa ngi lay remercier.
Merci beaucoup.
Di remercier DJ Omaro. Di nekk nag suma rakk bu baax ah. Bi nga xamante ni ñaari tali bu ma gisee lu nekk lay wax si man.
Ndeysaan.
Di ko ñàkk ñaan. Di leen ñaanal seen liggéey bi, yàlla na leen si Yàlla jàppale.
Macha Allah.
Di nuyu waa Grand Dakar. Suma fans yëpp, di nuyu Baara technicien ca Pàkku Lambaay. Di nuyu Jaaji FBC voiture. Boo limee rek yaakaar naa da ngay juum.
Dëgg la.
Yaakaar naa ne mënumaa toog fii.
Dëgg la, doo mën a lim ñëpp sax.
Di sant Amadou Diop commandant dëkk ci ñaari tali, Matar Diop. Di sant sam bàjjen Awa Cheikh Ndiaye, samay sœur.
Est-ce que doo ko tënk rek? Boo leen bëggee lim ñoom ñëpp du ci xëj ni nga ko waxee, boo bëggee lim juum de.
Dëgg la, dëgg la, boo bëggee lim da ngay juum.
Boo bëggee lim noo def juum.
Waaw, maa ngi leen di gërëm, di gërëm ñëpp.
Dëgg la, kontaan nañu.
DJ Omzo, maa ngi lay sant bu baax.
Ñoo far gaynde.
Di la gërëm vraiment.
Ñoo far.
Bon, di wax gars yi ne ci yeneen plateau.
Incha Allahu rabbi.
Ak Sista Alima.
Yàlla na single yi génn léegi léegi rek, projet yëpp sotti.
Yaakaar naa ne bu sel bi génnee sax ci lay dàqee.
Incha Allahu rabbi, di nga ñëwaat incha Allah. Merci beaucoup Alima Ngoné, c'est gentil. Dañuy seeti rek waa régie ñu jox ñu benn clip rek. Dañuy seeti rek waa régie ñu jox ñu benn clip rek, le temps rek incha Allah yeneen invité yi daal di yegg si léegi léegi. Merci Omar, sa invité bi. Am.
Dégg naa leen, dégg naa ñu may woowee garde corps. Dégg naa, dégg naa leen, dégg naa ñu may woowee takkantaan. Dégg naa, dégg naa leen, dégg naa ñu may woowee survêtement sama.
Waaw, noonu rek lay demee. Ñu amoon na sànq rek Alima Ngone, ah, mu nekk invité, ah, macha Allah. Omar, nga indilaat ma beneen invité rek.
Cheikh Bongo VIP. Muy xale boo xamante ne ni tubaarkàlla, comme ni ñu koy waxee ni bëri na ay moroomu bongo, maanaam ñu muy fekk ci géew dañuy daw bàyyi ko. Li ko waral mooy ndaanaan.
Macha Allah.
Dafay jox liggéey bi àqam. Bëri na ay xale yoo xamante ne ni bëggoon nañu jël beneen yoon. Mu jël leen, forger leen ci bongo. Dugal leen ci boppam ba ñu bëgg bongo. Dañu koy bàyyi mu nuyoo, bu ko defee ñu ambiance ak moom, comme da ngaa bëgg ambiance.
Waaw, dëgg neexul, dama ko bëgg lool.
Dina la ko may.
Cheikh Bongo VIP bu Youssou, naka nga def?
Waa, ñu ngi sant.
Yaa ngi ci jàmm?
Waa, ñu ngi.
Alhamdulilah. Dimbali leen ma rek, téléphone yi ngeen def ko silence, s'il vous plaît. Cheikh, ñu ngi lay dalal bu baax a baax ci biir Rismon Djizz. Macha Allah, gis naa ne wax dëgg Yàlla ànd nga ak arsenal bu am doole, comme ni ko Omar waxee rek. Ñu bàyyi la rek nga nuyoo.
Waa, gannaaw de dañuy sant Yàlla, julli si yonent yi.
Alayhi salaatu wasalaam.
Dañoo nekk ay ndaw. Waaw, man bongo yi, su ma gisee xale yi di ko téye, damay kontaan. Nag bongo dama fekk Medina waa Seng Seng di tëgg sabak. Ma ñëw jël bongo yi di liggéey ba tey, jël naa seeni njaboot, jël naa Fass, Colobane, Gueule Tapée, mënuma lim sax. Ku lim juum.
Macha Allah. Kon nag comme mënoo lim te ku lim juum, Cheikh bi woon ma rek ni nga mënee nañu ambiance.
Ma nuyoo ñoom, ma nuyoo ñoom. Booy nuyoo da ngay teey, booy nuyoo da ngay yaru, booy nuyu da ngay xam ki ngay nuyu kukumu. Yuusu, salaamaaleykum. Maaleykum salaam. Buuba Nduur, salaamaaleykum. Njaga Nduur, salaamaaleykum. Aba, salaamaaleykum. Amina Bote, salaamaaleykum. Am na lu fi xew, man dinaa ka wax. Am na lu fi xew, man dinaa ka wax. May seen baay, may seen baay, mat nga idool, mat na référence, may seen baay. Cheikh Bongo mooy seen baay, may seen baay, mat naa idool, mat naa référence, may seen baay. Ma wax sama wax, gaa yu toog waxaat di fi wax. Looy wax? Waxal sa wax, bàyyi sama wax. Ma wax sama wax, gaa yu toog waxaat di fi wax. Looy wax? Waxal sa wax, bàyyi sama wax. Am na lu fi xew, man dinaa ka wax. Baaxa sama doom la, day foo, day xale bu ndaw, xale, xale bu ndaw. Baaxa sama doom la, day foo, day xale bu ndaw, xale, xale bu ndaw. Baaxa sama doom la, day foo, day xale bu ndaw, xale, xale bu ndaw. Sapam dëgg ndaa saay.
Waaw, boobu nuyoo bu riche, nuyoo bi riche na, macha Allah, Omar.
Gaynde, ginnaaw bi ñu nuyoo nuyoo bu rëy wii, war man ba ma am envie gis bongo man woote spectacle bu rëy comme ni ko yenn artistes yi di wootee ci yenn salle yu mag yi.
Wax nga lu am sens. Nag Youssou Ndour dafa def lu jafe. Youssou Ndour moo njëkk a jël bongo man yóbbu ko Bercy, Sénégal ñëpp di ko xaar. Mooy Bercy fan?
Sénégal duma ko tudd. Ba ñuy tëjji stade bi.
Arena Dakar Diamniadio.
Youssou man maa ko dugal. Kon man gëm naa ne Youssou Ndour dina jàppale bongo maani. Buuba mi ngi may dégg. Njaga mi ngi may dégg. Man gëm naa ne dinañu jàppale yóbbu ñu dëkk yëpp. Nag bongo yii nii gannaaw dee ñun ñu ngi fiy tedd. Man bongo naa ba am ñaari jabar.
Ñaari jabar nga.
Ok.
Yóbbu naa sama yaay màq.
Loolu de baax na, macha Allah.
Mënoon nañ fi nekk di dund leneen. Man su ma gisee xale buy dund leneen sax dinaa naxanteeg yow ba jël la dugal la ci métier bi. Te su ma la fi dugalee di nga gis sa bopp ba loo mënoon nekk di nga xam ne lii moo gën a yomb. Ndax métier la.
Mais genre Nuit du bongo la ñu bëgg ñun Sénégal, mais gisaguñu artiste bongo man bu am audace su taxaw ni dama koy def Grand Théâtre wala Sorano.
Man gëm naa ne Youssou Ndour dinañu yombalal lépp. Nag lépp Youssou la. Sénégal bu ñu xamee bongo nañu sant TFM, mooy jamonoy seetu bi Amina Poté si la Sénégal bëgg bongo.
Dëgg la.
Boo nee bongo benn groupe moo fi nekkoon, mooy doxu mbedd bi. Man maay xale bu njëkk bongo, maa dugg benn tali Grand Dakar, ñaari tali yéeg, du ma lim.
Ok Cheikh, tey ñu gis bongomaan yi daanaka juboo am ci, ndax lundi bi nga fi invité ak tey ñëpp ku nekk rek danaan maay chef bongomaan yi, ku nekk danaan maay.
Ku ne day fëgg dënnam ni
Ku ne day fëgg dënnam. Ñu gis na yéen entre yéen bongomaan yi juboo amu ci, pour lan? Te yéen ñëpp ngeen di ay ndaw, daanaka mën nañ ne yéen a bokk li ngeen di def, mais daanaka bokk leen ay jëmukaay.
Man Cheikh Bongo loolu noonu du ma fi tontu, ndax man Yàlla dafa def bongo man fu ma fekk dina ñëw nuyu ma, jox ma loxo, ne ma fii laa doon dem.
Dëgg la.
Daf may leer na ma ne si man nga doon, fii nga doon ñëw, waaye da ngay dem.
Ndax yow mi mu fa fekk.
Ku ko mën a ku koy jéem du ñu benn.
Ok.
Yu Mbaye Gueye Faye boo nee taasu liggéey na fi loo xam ne ba àdduna di tukki du dañ.
Dëgg la.
Waaye boo nee Cheikh Bongo liggéey na si bongo loo xam ne
ba àdduna tukki du deñ.
Wax dëgg Yàlla.
Mayaat ma beneen ambiance, ndax ku ne Rismon Djizz rek ñëpp xam nañ ne Rismon Djizz ambiance la, ambiance rek ci la ñuy dox, peu de parole, beaucoup d'ambiance. Na neex.
Waaye bisu tey dee kenn du nelaw ne li tax ñu fii, waaye tey kenn du nelaw, ene bi kenn du nelaw tey, ene bi kenn du nelaw. Eh du yaa ma woo tey la tey, billaahi du yaa ma woo tey la tey. Wax leen ko du mooma woo tey la tey. Youssou Ndour boo doon tukki Yoof ngay jaar. Youssou Ndour bu doon tukki Yoof lay jaar. Dem ay da boog léegi lañ ko toxol. Dem ay da boog léegi lañ ko toxol. Yàggul dara dem ñaajo la mooy jas ay da boogu jas. Youssou Ndour noobal la, bilaay walaay noobal la. Wax leen Youssou noobal la, wax leen Youssou noobal la, Youssou Ndour noobal la, bilaay walaay noobal la. Aya aya bimbam. Eh laajal sa yaay, laajal sa yaay tamboy, laajal sa yaay, laajal sa yaay tamboy, laajal sa yaay, laajal sa baay tamboy. Sa yaay boo ko laajee tamboy niveau. Aya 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 aya.
Waaw, moo nekk Aya Bimbam, deuxième son bi. Wax dëgg Yàlla mu neex lool. Comme ni ma la ko waxee rek, nee naa la Rismon Djizz ambiance rek la ñu wax tey. Lan mooy say projet?
Man maa ngi ñaan Yàlla. Man lenn kase lay ñaan Yàlla. Bu doon tukki, tukki naa bu yàgg. Maa ngi sant sama baay Cheikh Ahmed Tidiane Ba. Merci. Kooku may na ma lépp si àdduna.
Say projet?
Foofu laa jëm. Kooku njëkk yëkkati 10 billets.
Macha Allah.
Ma ko may ma ko.
Macha Allah.
Ma ne ko bàyyi booy, bàyyi ma toog jubbanti xale yi. Man gëm naa ne tukki may njëkk tukki, Youssou Ndour lay doon, Buuba jàpp seen njaga.
Yàlla baax na, Yàlla na ko Yàlla mottali.
Nga am ci bongo?
Man dama tijji école des bongo.
Ah bon?
Sénégal man kase ko fi am. Xale yi nii, ñii benn tali lañ dëkk, ñii Grand Dakar, ñii ñaari tali, ñii Yëmbal, ñii Tëngéej, fu ne la bongo man di jóge di ñëw. Man mission lay dox.
Missionnaire nga ci biir bongo maan yi.
Voilà. Bu doon tukki, gars yi lu ñuy def.
Da nga ubbi école pour bongo maan yi.
Ñoom kase.
Macha Allah.
Seng seng maa fa indi bongo, imposé fa bongo. Ba tey xale yi bëgg bongo. Fass, Colobane, Gueule Tapée, Médina, ñëpp bëgg bongo. Ba ma fiy dugg nag, dégg naa lu ne. Waaye Yàlla buur am cëram di ma seet seet dama talaa may taasu ay téere, kenn du ko dindi, di def lu neex, di wax lu neex, kenn du ko dindi. Wax leen maa ma nee fu ne, billaay maa ma nee fu ne, billaay wallaay maa ma nee fu ne, bongo maa ma nee fu ne. Xam nga Mbaye Gueye Faye, seng-sengi Biram Gueye, kewe yaayu Awa Jaañ, booy jënd dàll fay nga. Mbaye Gueye Faye, séeri Maam Njaay, kooku lay wayal. Maam Njaay kooku sama yaay, kenn demul ba ko. Maam Njaay awa yaay, awa bandi la. Maam Njaay ba mu xewlee, ñu waxoon du fi xew, ba mu xewee dañu rus. Maam Njaay ñu waxoon du fi xew, ba mu xewee dañu rus. Ba togg jotee, maam de togg na. Ba togg jotee, maam de togg na. Ba yàq jotee, maam de yàq na. Ba sëy jotee, maam de sëy na. Maam Njaay ñu waxoon du fi xew, ba mu xewee dañu rus. Maam Njaay yaayu Jaane, yaayu Fallu Fay, kenn demul bala. Awa efe, awa efe, awa efe, efe si sa duus, efe si sa waay, awa efe. Awa dikk na, awa bu rafet dikk na. Lii sa ndooy, awa dikk na, awa bu rafet dikk na. Lii sa ndooy, awa dikk na, awa bu rafet dikk na. Awa baax, awa baax, awa baax, moo ko fi sonn, moo ko fi xaar, awa baax.
Waaw, looloo neex Omar.
Nangul nga ko.
Waaw, nangul naa ko, wax dëgg Yàlla, macha Allah. Ambiance, xam nga damaa bëgg ambiance. Te nee naa leen damaa musical, dama am dégg torop ci musique, ci ambiance, dama am dégg bi. Dama am dégg bi ayca.
Xale la boo xamante ne Newoon naa la ndaanaan la.
Demal ak sa invité.
Cheikh, bi nga duggee ci métier ba léegi, ku la dégg ngay wax sànq ba tey dina xam ne kii wax mbégte rek lay dund ci métier.
Xam nga Yàlla dafa defe ne fii ma toog miin naa ko. Miin naa milieu. Loolu benn meeg moo ma ko waxoon na ma Cheikh Bongo car macha Allah, foo taxaw ñëpp kontaan. Nag nit looy def yéene nga koy defee.
Fii ma toog nii miin naa ko, toog naa feek ndaanaan bu ne, waaye lii daf ma neex nag. Da nga nekk xale boo xam ne xale bu am jom, xale bu nangu liggéey. Damay toog di la seetaan ngay def lu nice. Bàkki Seydina Muhammad, ku yokk sa petit geste ak wax ju ñaaw.
Am nga lu la métti ci métier bi wala ngay gis dara mu métti la lool?
Dañu may taxal, dañu may sos, pourtant boo ko seetluwee danga koy gis. Yaa ngi may taxal, yaa ngi may sosal, pourtant boo ko seetluwee danga koy gis. Iñaan fonkul nguur, buur Yàllaay maye lu ma jompal ma jël. Faale sa noon bay indi tardé, bul yëg ne sax moo ngi existé. Faale sa noon bay indi tardé, bul yëg ni sax. Xool leen, yaa ngi may taxal, yaa ngi may taxal, yaa ngi may taxal, yaa ngi may sosol, pourtant boo ko seetluwee danga koy gis.
Dégg nga loolu?
Dañu lay sosal, wax nga ko léegi, dañu lay waxal. Bu demee noonu, yow noo koy dundee ak groupe bi? Parce que nag téye groupe yombul.
Si man sant Yàlla la nag, boo jëlee ay xale jàngal leen ba ñu dem di bëggal ñeneen, xale yooyu ko taasu kilo bu Góogi Njaay bi laa ko taasu. Góogi Njaay bu Tëngéej, moom tamit nit ku baax.
Go.
Go.
Suñu pap.
Go Njaay.
Moom ma njëkk invité si laa naan nit bëgg na mel ni yow, moo tax mu tax mu lay liggéey, mais taxul nga bon. Pourtant kooku lu mu suul taxul nga bon.
Ok, yaa ngi tudd ku am solo muy góor gi Njaay. Dama lay may clipam léegi, après ñu delluwaat léegi léegi ci plateau bi. nañ dem Waaw, nañ dem ñu may ko léegi clip bi, ñu ñëwaat yeggale ko.
Moom moo aaw ci clip boobu.
Waaw.
Jël sa ndam yaa ko moom, nga liggéey muy sa payoor. Doon seen morom ayu ay dëj ñaay li nga liggéey muy sa payoor. Teranga lu mu bari bari warul la tax nga bàyyi sa yoon, sa yoonu maam yi nga wàccul, looloo waral nga yegg si fii.
Nit bëgg na mel ni yow, moo tax mu tax mu lay liggéey sax taxul nga bon.
Jël sa ndam yaa ko moom, nga liggéey mooy sa payoor. Doon seen morom ayu ay dëj ñaay li nga liggéey mooy sa payoor.
Wayal, wayal ma ko, baayu Ayda Njaay, wayal ma ko.
Teranga lu mu bari bari warul la tax nga bàyyi sa yoon, sa yoonu maam yi nga wàccul, looloo waral nga yëg si fii. Abakar Malick Njaay. Maye Jaañ Demba, Jabara Jaañ Demba, ma fa ba Yaasin Jaañ Jaañ duule.
Njaay yow. Ajey de sabaray sa yaay, njëg sabaraay sa maam, karma ko ñaari yoon bi may waay mbayooy waay.
Mbay, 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 mbay.
Ardo julo, ardo sibiri, ardo sasi boyi mooy sa maam. Sirira ki Sàll wooma.
Kono.
Bayu Ayda Njaay mi may wayal. Doomu ndey Suleymaan ak Badu.
Dem, dem.
Teungueth FC am na ndam.
Jaw sa noon la, jaw sa noon, jaw sa noon, feccal ma ko, jaw sa noon.
Ardo julo, ardo sibiri, ardo sasi boyi mooy sa maam.
Voilà Cheikh, ñu gis nag ne mooy clip bi nga xamante ni nga tourné ak Gorgui Ndiaye. Ñuy nuyu bu baax a baax waa Tëngéej, waa Bargny, kulli Lébu, Yoof, Cambérène, ñëpp ñu ngi leen di nuyuwaale, di leen ziyaare. Ma koy bëggee bu baax a baax Cheikh Naar, Cheikh Ndiaye, Cheikh Naar, di ko nuyu bu baax a baax. Alors clip bi nga tourné ak Gorgui Ndiaye, moom nga doon wax sànq, moo tax ñu dugalal la clip bi.
Waaw, moom dafa def lu jafe. Nag moom dafa fekk xale yi, bu ko neexoon mun na woo Mbaye Gueye Faye wala mu woo beneen ponkal, mais jël xale bi ne xale bi nii doy na ma. Bàyyil ma éviter ko. Li mu def yombul.
Macha Allah.
Dëkk ak naag ay ndaanaan ñoo xam ne bu ñu puusoon weesu nañ fi bu yàgg. Bàkki Mouhamed. Waaye xam nga boo nekkee xale di xalaat ponkal yi di ko soxla duñ la puus.
Mais parce que tu le mérites.
Macha Allah, mu nekk rek lu nice loo xamante ni moom la bokk ak Gorgui Ndiaye. Omar.
Li nga def ak Gorgui Ndiaye Lim def ak Gorgui Ndiaye war nga ko mën def ak sa bopp, génne sa clip bu bopp wala.
rek ñu tàggatoo.
Waa, def naa ko, def naa son boo xam ne génnagul.
Génnagul.
Galas bu ñaari tali moo ko way.
Ah, waaye ndoo nga ak Ndaanaan.
Ndaanaan. Nit ku baax, moom jàppale na ma fi, génne na sax dooleem jàppale ma.
Nit bu woyof la.
Nit ku baax la. Moom dama koy ñaanal li mu bëgg si aar, yàlla na ko yomb.
Amin, amin yaa rabbi. Macha Allah, léegi kon lan la ngay tàggatoo rek, nga ambiance andoo ñu tàggatoo ak loolu.
Waaw, balaa may tàggatoo, dinaa gërëm ay nit ñu baax. Ku mel ni Nino. Nino daa nekk nit ku baax.
Borom les yeux.
Moom ak jabaram Kumba Gueye. Kumba Gueye bëggal ma boppam te Yàlla tax. Ñoom dama leen ñi ñaanal luñ bëgg, Yàlla na ko Seydina Muhammad yombal.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kumba Gueye, delal, demal, fobal, maa la ko lebal. Sa jikko yiw na, yow ni nga mel yaa ma ko xamal. Sa yaay da laa gërëm, Kumba Gueye, sa yaay da laa gërëm. Doom ju yaayam gërëm sa biir kër ga kenn du ko yërëm. Danga làkku ngërëm, am na jom, am na fayda, kenn yabagu ko. Fu yoota soo fuloo rëyoota yaatu nga siisuloo. Ma way ko, ma way ko. Kumba Gueye, yaa ngi def lu baax, wax nañ ko. Moo fi def lu baax, wax nañ ko. Kumba Gueye séeléer moo baax. Kumba Gueye séeri niinoo, foog ma koy wayal, foog ma koy bégal. Awa yaay, awa yaay, awa yaay. Ñaareel kaña, ñaareel ginax, ñaareel. Awa yaay, awa yaay, awa yaay. Ñaareel kaña, ñaareel ginax, ñaareel muus. Yaay suñu awa, yaay suñu yaay, awa yaay.
Macha Allah, ñu am contentement nag, wax dëgg Yàlla, ak mbégte dalaloon la tey ci biir Rismon Djizz. Wax dëgg Yàlla, Omar, kontaan nañ trop waaye sa invité bi.
Xale la boo xamante ne nii
Doguma la, Yàlla bu la Yàlla dog.
Amin waay, ñëwal.
Sëñ Saliou Thioune, doomu Cheikh Béthio.
Macha Allah.
Léegi léegi ba may ñëw léegi, moo ñu paas.
Cheikh, laal nga laalaake de.
Xaalis bu bari.
Ah.
Xam nga boo xamee nit ñu baax ñi.
Cuun Maam Bambi, maa ngi koy ziar bu baax a baax.
La 14 mi ngi woote, joxe na ndigal, ñun ñëppay bàyyi.
Xel ko.
Bu neexee Yàlla, bongo man yëpp lay dajale. Ñu dem. Wax leen Cheikh Béthio Thioune, Thioune Maam Bambi Caam, ku la ko rimax nga rimax koko. Cheikh Béthio Thioune, Thioune Maam Bambi Caam, ku la ko rimax mu rimax koko. Wax leen Cheikh Béthio Thioune, Thioune Maam Bambi Caam, kooku ku ko rimax mu rimax la ko. Ñun Yuusu la ñu bëgg, ñun ñii Yuusu la ñu bëgg, ñun Yuusu la ñu bëgg, ñun ñii Yuusu la ñu bëgg, ñun Yuusu la ñu bëgg, ñun ñii Yuusu la ñu bëgg. Mbasa mbasa.
Merci beaucoup, kontaan naa trop wax dëgg Yàlla.
Su ma demee.
Ci teewaay gi, wax dëgg Yàlla, ñu am mbégte nag bu baax a baax. Daanaka lu ñu jox ci waxtu rek jeex na. Incha Allah am nañu mbégte ak contentement bu baax a baax. Omar, ma bàyyi la nga tàggu ñu lay seetaan rek.
Wax leen Pël Fuuta ñeme. Dégg nga, Pël Fuuta ko say.
May leen.
Ndeke maa fe añee mboxaxe reere futu.
Merci beaucoup.
Seen biir du daw. Dañ koo gis ndaw xasaw.
Merci beaucoup, kontaan nañ bu baax a baax. C'est vraiment gentil, Cheikh VIP Bongo. Moom gëm naa ni moom, xaar leen ma rek, taxaw leen nii rek ngeen xaar ba ma pare. Xam naa ni moom ci chef yi nga bokk. Omar, tàggatoo ñu lay seetaan.
Ñi ngi jéggalu bu fekkee ne wax nañu fi lu débordé wala lu dëng, te xam ne ay jàmm rek lañu. Bu jubee ñu xam ne suñu borom moo ko namee noonu. Sénégalais fu mu mën a nekk ci àdduna, ñu ngi koy ñaanal jàmm ak salaam. Di joxe dépense te duñu ci ñam, métti na loolu. Bu ñu ko waxee, xel lépp dafay dem ci ñi nga xamante ne ñooy moodu yi. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak salaam. Soxna Xayta Seck, gaynde Alaaji Baara, la grande voyante, borom dërkale cité Asecna, yàlla na jàmmam yàgg. Benn le transitaire noble, le malien, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, ak sama mag, sama papa Malick Meng Mboor, borom service des mille, maa ngi koy siyaare bu baax a baax. Di la nuyu, di la ñaanal jàmm. Semaine bi tey lay jeex ci ñun.
Macha Allah, ba semaine prochaine Incha Allah.
Dinaa la namm lool.
Semaine bi tey lay daal di jeex si ñun. Waaye ñu ànd ceeg mbégte rek, wax dëgg Yàlla, ndax ni ma ko waxee rek, biñ ko tàmbalee ci bisimilahi rahmaani rahim, yeggalee ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Et j'espère que yéen ñi ñu doon seetaan boobu ba léegi, seeni xol sedd nañ. Comme ni ngeen ko gisee rek, Rismon Djizz ambiance la, bégal nit ñi, wàccee tension yi, ñëpp bég, ndax ñëpp xam nañ ne circulation yi day metti, liggéeyu wàcc day metti, ultime dépense dafa metti, di daw suba bu jant sow dafa metti. Bu 16 heures jotee rek, ñu wàccee leen tension yi, defal leen ambiance, ñu waxtaanee ko, rambal ko ci suuf rek, ñëpp daal di bég. Bu ko defee nag, comme d'habitude, ni ma leen ko waxee sànq, lundi, mardi ba mercredi, moom laa àndal rek, muy Baye Modou Kane Masata ak Mère Ndak. Nee naa leen mu ngi fële ca Cambérène, waaye mu ngi fële ca Masalikul Jinaan, mewlu mewlu bi, numéro di 77 218 00 19. Waaye sama kanam gi miin ngeen ko, Kakatar ba Rismon Djizz, kooku mooy caane sama rakk ji, numéro di 77 786 03 31. Samay bijoux nag démb ba tey, Luxury Javerli, Kumba Diop sama rakk ji mooy jaar rek ci bijoux yu rafet yi, numéro am di 78 466 55 94. Ma koy jaajëfal bu baax a baax. Bambina Center mu yónnee ma ay cuuraay yu baree bare yii may xeeñ.
Tàccu leen lii, tey mu neex a neex. Ku ci bëgg sa yaay, tàccul sa loxo. Ali aawa yi, ali aawa yi, ali aawa yi.
Taxawal ni rek, caméra yi, caméra yi. Ayca.
Cheikh, numéro téléphone.
Non, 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 nañ ko ambiance rek mu jeex, amatul lu ñu temps.
Def leen 77.
Waaw.
Aha.
987.